Ñaari sart ya nga waxoon ne haza addaaribaani ñoo di ñaari way dóor zaydan sayd ak wa haulaay almukrimoona xamran. Addaaribaan da nga koo tasniya xabar fartaara boole ci saydan muy mafoolum bihi, almukrimoona dafa taara moo tax jël xamran muy mafoolum bihi. Tegi mbaal xëy noonu lañ mel. Wan sib nag wan sib na sabal amaal ci borom jëfloo ga til wan aju topp. Wax fidd te nga xafarit ba tey til wan aju topp. Waxoo moom nag muqtadin aji sàkku la li nas ma siwaahu ñeel na sa bukk lu bokkut ak moom. Su fekkee ne la isu jëf dafa sës ci moom rek, la neexee nga bàyyi ko mën a sob ko, la neexee tëngal ko ko mu jar ko. Waaw, mel ne nga ne haza daaribun saydan, xam ne nga bàyyi daarib muy xabar saydan di ma foolu bi, waaye mën nga ne haza daaribu saydin mu far ko daaf, daaf bi nag moo gën a woyof ci waxin wi. Su fekkee ne moom am yaar, da nga koy daafal kenn ka nasab kenn ka. Ci haasa moo oxti saydin mu ay jox sayid dirhaman ab dërëm, da tey ne moo oxti dirhamin saydan. Su fekkee ne nag sësul ci moom te moom kon su boobaa nasab ko rek lañ ëpp def. Mel ne indaahilun fil ardi xalifa. Léegi mu ne waxoo moom muqtadi nasma ambaale li nga wax léegi ne buy nasab boo ko daafalee ngay bàyyi dugg na foofu, waaye da nga ci boole ne bu fekkee susul ci moom li ci ëpp ñu bàyyi nasab ko moo gën a bari. Ni ki inni jaahilun fil ardi xalifatan, xalifatan xul bi la ci jaahilun susul ci moom, kon mën a sab noonu moo gën a bari. Wa jurut na nga jar ab taawi topp la nga xam ne in xafada xafaduna nga xawle ko ni soo jàng ne man ka nga xam naxaab buur na mu jóg naag doole mu bu tax yi jaahin aji ku daraja la woo ma alal. Xam nga ismu faaxil bi mbaa siixatu moom foolu bi moom mi mu daaf jar ko par nag boo tofalee ca lool la neexee topp rek, la neexee itam topp ba ci jar ga daal di jar. Mel ne boo jàppee man naxada man la di mawsuul jumlay naxada di si les mawsuul bi mu bu tax yi xabar bu jiitu tey mu daaf jaahin mu bu tax jaahin jooju mooy lañ isma foolum bii mu daaf ko mën nga caa ataf woo maa lan ak alal, waaye boo maa lin ak alal ba tey baatub jaahin bi. Bu la neexee ne ihraab yi mubtax yi moo fii mu nekk man nekk xabaram ndax moom amul lu ko tee mën a nekk mubtada. Wa yu'taa def na jox ismu mafool ismu mafool bila tafaadulin ci ak ëpplante la ma lépp loo xam ne xurira saxale foon na ko lismi faahilin ña ismu faahil. Foofu moom ka fi'lin mi ngi mel ne fixal siixa tëggeef na ko lil mafool jëm ci mafool fii maanaahu ci maanaam. Ismu mafool moom itam day jëf ni di jëfe, waaye nag ci kaw sart yi moom moo ismu faahil ñoo ci nga xam ne bu xësee faaw mu jëf, taariwut nag faaw mu amee teew muy teew mbaa jiw bi sukkandiku ci kenn ci yooyee. Waaye moom nag bokkut ismu faahil nu ñuy jëf, moom day mel ne fi'il boo tëgg jëmee ci mafool naaj. Bu fekkee dafa daa am yaa boo defee kenn ka naaj moom la misaale nga xaw sax ji nga ne al mu'ta kañu jox kafaafan lu doy yekk tafi doylu. Xam nga al mu'ta fi mu taaw na bën xoo muy naayib mu taxaw taxawaay ma fool bi mu kafaafa nekk ma fool ñaareel nag nasu bi fata jumla yekk tafi mu barabu dafa di xabaram. Moom ba ne woon jaa a dikk na al madrub ka ñu dóor xabduhu jaaroobu faaw mu jëf ndax lim taar ko mi safee nag al madrubu ni al aana awrat bu fekkee ne dafa taarawut. Xam nga dangay jàppe madrubu mubtada asayda bam du wecc xabaram. Moo nga ne woon ma madrubun azaydan yooyu ma. Waqad yudaafu amaana bu day fi laax yi min jëm ci lisim.
Murtafiin buy aji rafaaw maanan maana. Ka soo jàng ne alwarihu aji sàmm ja mahmudul maqaasidi ay jublu la wala ay jublukaay la. Ismu maf'ul nag moom li daal ñu ko def te des ko def ismu fa'il. Man ngaa fekk la waroon nekk naayibam nga far ko ko daafal. Su ko defee nag bi naayib niki daa doonoon Abu mahmud maqaasiduhu ay jublukaayam, xam ne maqaasidu moo nekkoon naayib te daaf. Léegi na mën ngaa taara njëfteef li mu far ko daaf du soxlaati naayib. Moo ne xaasaaki madru xabdi ku ñu dóorub jaam la, te ci saar la moo doon xaasaaki madrobun ku ñu dóor la xabdu foo ba. Man daañu koy jëfandikoo lu bari. Fekk la nga xam ne moo doonoon naayib mi ngi rafaa kon ci bi, maanaam ci saan daal moo doon rafaa mu nekk mudaaf ilayhi. Doo ko gis naayib ci xool. Abniyatul masaadiri lii mooy tëggi. Faalun faalun qiyaasu masdaril muhadda si masdari fihal buñ jàggatiloo min si salaasatin ci boroom yetti araf. Ka radda delloo na raddan ak delloo. Sulaasi boo xam ne dafay jàggati, moo xam day faxal moo xam day faxila, bu dee jàggati rek moom faalan qiyaas na ca. Ni ki radda raddan, xat xasdan, daraba, yëpp faxala lañu. Bu dee faxila itam mooy lu mel ne samiha dégg na, samhan dégg wala déggu xam ba tey fahman, bi dee gëtt ñoo bokkule loolu. Faxila faxila allaasim mooy aji laasim buntam ba faxalun mooy faxalun. Ka faraxin bi firi ak bég, wa ka jawan jawan bi fi ak jàq, wa ka shaki sharal bi fi ak làggi. La bu laasimee masara ma mooy faxalan, faraxan. Jawiya na jawan, daa njëkk a nekk jawa yan. Faraag bi maasi yan ji fataa jiitu ko, war naa soppi muy jawaa. Taaluwut laa fun nag nga tënil ko ko muy jawan. Te itam chali la doon cosaan bañ kuy doxut. Su ko defee nag kon chala doon ci masar mi te mu des ko dañ koy bàyyi noonu rek. Bu dee nag challa paralysé na, maanaam nga xam da ko day jàggatee mën moom dañ ko def challan muy faxlan moom. Waaye bu dee lan moom day nekk chala lan muy faxlan. Wa faxala faxala allaasimu ba mislu xaxala laxoo ñeel na ko fuxoolun fuxoolun bittiraadin ci ak xiyaasu te xadaa mel ni xadaa xëy na. Faxala buy laasim moom fuxoolan moo ci xiyaas ki xaraja xoroojan, daxala duxoolan. Ki xadaa bi mu ko misaale yo xadaa xëy na xuduwan, fekk na xudoo yaari waaw dafa tase jël ku jëkk ci saata cegee muy xuduwan. Mook xalaa kawe na xuluwan, xam ne xuluwan. Maalam yëkkun li fekk nekkut mustawjiban di aji fi xaalan xaalan aw faxalaanan fadri na nga xam aw fu xaalan wala fu faxala ba mën nay laasim ba noppi te ñu bëgg ñu bàyyi fu xoolan def ko wala fu xaalan wala faxalaanan ku ci nekk. Fa awul aj jëkk limtinaahi ñel na borom. Su fekkee faxala ba day laasim ba noppi di wane ak bañ aku foñ aku dàngam, kon fi xaalan ba ni ki ab iba an ak wala sharada ñu ne ci shiraadan, nafara foñ na ñu ne ci nifaaran. Wattaani ñaareel bi dillasi ñeel na lépp loo xam ne iqra sàkku na luban ak wëlbatiku. Ñaareel bi mooy faxalaan mi nga ëppee ci xam ne xew-xew boobu dee am di ànd ku yëngatu ak rëng-rëngi, mooy day baj baji du ànd ku dal. Lépp fi'al buy firi loolu rek te laasim boole ci fax ca. Nekke taafu wër na du ànd akuk dal tawafaanan, jaala wëndeelu na jawalaanan.
Ba ci xalaa ci ndox maa ngi wañax, bu baxee bay wañax ñu ne ci xalayaanan. Liddaay ñeel na jàngoro fuxlun aw wala ñeel kàddu. Su faxala ba dee laasim tegtale jàngoro bari la wax fuxaalan, ni ki saxaala sëqat na caalan, wala zukima sojaleef na ko, ñu ci tëgg jëme ci ma foon li ci ëpp dañ ci wax zukaaman ak soj. Kon laasim as dana doon fuxaalan ndegam day tegtale ak kàddu. Kàddu itam bari na ci nit ki bakkaa jooy na ñu ci bukaa, wala xa sab na, wala woote na arraahi xaaqan, wala naxaxa ŋàpp di alkubeer ak xaaf alximaaru mba nuhaaqan. Kon fuxaalan bari na ci kàddu ki faxila ba day leesim. Wa shamila làmboona alfailu failu sayt tan aku kàddu ka sahala, ka sahala ni ki sahala ngel naa. Mu ne nag bu fekkee faxala ba day laasim ba noppi tegtale ab dox gaaw wala kàddu, moom faxilan bari na ca. Kàddu gi moom daale sahala bu di firi ngexal, fas moo koy def, ñu ne ci sahilan ak ngexal. Wàllu dox nag mooy lu mel xaala laxas na, ñu ne ci raxilan laxas. Ba tey naxaqa sab na mu bokk ci kàddu noonu. Foolatun foolatun faxaalatun ak faxaalatun ñeel na faxula. Ka saxula mel ni saxula yomb na al amru mbir ma, wa saydun te saydu la tijj na. Faxula moom ay masdar yi la gën a bari le. Fuxoola faxaalatan niki saxula ñu ne ci suxoolatan ak yomb, wala saydun jasula ñu ne ci jasalatan. Li ba dee tëggoo faalun li ci ëpp saxula saxlun masaram day nekk latan niki suxoo. Sooy tëggoo faxiilun moo ismu faaxil ma nekk faxaalatan niki karim ci karaamatan bàyyi ko ci karuma, wala jazilun bàyyi ko ci jazula nga ne ci jazalatan. Wama lépp loo xam ne ataa dikk na muxaalifan lima ñee xam ne mada wéy na, fa baabuhu buntam an naqlu mooy toxal jëli ci arab yi. Te niki suxtin bii firi mer, wa ridan ak ridan. Mu ne lii ma jot a wax ci masdar mooy la ci aw ci yoon bii mën nga koo gis, waaye dafa jàdd, mooy ay benn mën nga caaro yi waaye du yoon wooy waaxu sàkk. Moom nag daa bari lool lool, wax ne ni sax lim ko xaw a sikkale moo tax moom it mu xaabaabal ca wax ca lu bare bari ca masdarum sulaasi ak masdarum lu ëpp sulaasi. Fii moom taxul mu guddal fi. Dafa misaal nag li nga xam ne suut suxtun bu bari xiita sànje na mere na faxila bu laasim la saxatan moo doon ndax xam daañu ko ci wax, waaye suxtan bari na ca te sàdd la. Ridan boobu dafa bàyyi ko ci radiya gërëm di faxala buy jàggate, buñ ko defee fixalan rida wan, loolu ak jàdd la. Fu ñu ko nekk rida wan, ñu raggi maas muy wan ji fata jiitu soppi ko alif moo koy def rida bu taarawut laaful nag def maas ko yaari maas ko, waaye fii woowee tax moom ñu bàyyi fi alif ji rida ngay wax, way jàng wax nag rida ridan. Wa xayru di salaatin lu dul boroom yet maqiis masdarihi lu ñu xiyaas ci masdaram ka mi ngi mel ne quddisa sellaleef na ak taqdiisu sellal ga ak wa zakkihi sellal ko taskiyatan ak sellal ak wa ajmilan na nga rafetal ijmaa man kem rafetalu koo xam ne tajammala rafet na tajammulan dafa dugg ci mas lu ëpp sulaasi rubaax yu rubaax yi bu fekkee dafa tëggoo fa da ngay teqale bu laam ko wee Laam ga ràggee, bu laam gi taf'ilan moo ciy bari, ni ki xaddasa diisan kal nga ne ci takliiman. Su laam ga ràggee nag du ci ëpp taf, ni ki sàmma tudde na nga ne ci tasmiyatan, namma ba tey nga ne ci tanmiyatan, ak zakka bi mu wax nga ne ci tazkiyan. Rubaaxi bi tëggoo afxala moom benn masar la am, ifxaalan, ni ki ajmala nga ne ci ijmaalan, akrama ikraman, afaalan. Tajammala jéem wax moom àggagu ca xumaasiilu bu taay ndoo leen tàmbali, bu ci àggee dana ko wax. Was sàkkoo muslu istihaasatan ak sàkkoo.